Jërëjëf Ablaye, jaajëf Maysa, jërë ngeen jëf Laye Aydara. Ñu ngi kontaan ci bu baax a baax auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel RFM, la rajo leader. Jërë ngeen jëf ci bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
L'homme de Pire.
Gouray, waaw.
Le Pire waa wala le Pirien?
Le Pire waa. Oui. L'enfant chéri de Pire Gouray. Maa ngi nuyu waa Pire yëpp.
Le Piriste la Ndiaye wax.
Di leen ziar.
Le Piriste la Ndiaye wax.
Ña ca marché ba, ña ca garage.
Le Piriste.
Ña ci biir kër yi ndékki.
Ewa.
Waa Pire. Maa ngi leen di ziar.
Dëgg la.
Wér.
Ziar de.
Waaw.
Jaaraama waay.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Ayca, ñu ngi lay kontaane bu baax.
Waaw, jàmm ji waa Pire yàlla nañ ci ëppale.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, mu law ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Raw ci àdduna bi yëpp.
Amiin yaa
Ñëpp am jàmm. Ko bëgg jàmm yàlla na nga am jàmm, ko bëggul jàmm yàlla na nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Ndiaye ñaan.
Looloo la ci rey de.
Attanu ma ñaan bi. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Waaw.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar.
Mbaa lépp a ngi dox?
Waaw, ñoo ngi sant rek.
Noonu baax na.
Ñu nuyu waa réew mi yëpp fu ñu mën di nekk nag. Nuyu inspecteur Ndoye Bane. Di ñaan jàmm ji muy ñaan ñu it, yàlla nañu ci gis suñ bopp.
Amiin yaa rabbi.
Ah, amiin yaa rabbi bu baax waaye.
Amiin yaa rabbi. Jaajëfati, noonu baax na, ñu bàyyi la Ndiaye nga dem ci partenaires yi.
Ayca, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, partenaire ci xalaas. CCPS nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, CCPS nekk rue Floris angle Grasland, CCPS nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. 33 821 14 80 ngeen leen di jotee, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Ñuy champion ci wàllu matériel irrigation fii ci réewum Sénégal, di ci liggéey lu am solo, yore ci matériel yu baax te garantie ànd ak qualité. Spécialiste sanitaire ci Sénégal, ñëpp nee nañu moom la, ndax matériel dernière génération yi mu indi, mais également da la koy jaay ba pare garantie la ko, mu di sanitaire, di tuyauterie, di plomberie, lépp loo ci soxla ci ay matériel yu baax, àndal ak partenaire u xalaas bii di CCPS, di comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Am na solo. Donc baan fi ñu toll nii, xalaas gi njëkk lu mu wax?
Fala xalaas gi njëkk.
Wala dafa am express?
Express Ndiaye, da ngaa yor express.
Da ngaa yor express, Ndiaye.
Déedéet.
Ndiaye, yow gëj ngaa indi xalaas de.
Ndiaye daa tal.
Jékki-jékki rek ne am naa xalaas indi.
Ndiaye di tal.
Moom gëj nga ko moom.
Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Wala mbaa bàyyi waaye ngay dem di jëli xalaas express yi di ñëw. Waa ci dugg sa kër rek, loolu daa war a jeex.
Daa yomb de.
Dina ci mbedd mi.
Non, kii la, confinement bee tax. Doo mën a génn dem fenn. Xalaas yi may jël man à partir de 20 heures laa ko doon jël.
Ah, yàlla baax na, yàlla baax na.
20 heures fekk.
Ndiaye, Paasulay mi yàgg na. Paasulay.
Ba jërëjëf ci dagg gi nga dagg, Ndiaye. Yàlla na la ci yàlla fay.
Non, kii kaasam nee na da ngaa sàcc. Kaas.
Non, fa mu doon jaay sàcc ma ko, nee na dama ko nee na kaas bi maa ci wax ba kaas bi
Kaas bi dem na, mais fee nee na yaay suspect numéro 1.
Ndeke du man rek maa sonn de. Ndeke waa kër gi yëpp sonn, moo tax ñu sacrifié wu ba jël kaas gi yóbbu ko.
Sama kaasu ndékki kay daal riir na ci kër.
Kaas bi de bi ñu koy jàmbat sa ak léegi. Paasulay mi mooy ñooñu nga xam ni femmes yooyu nga xam ni waa ji da leen di dóor ci naan da leen di jox marché ak ñoom seen, yaa ngi koy fàttaliku.
Bu baax a baax.
Waaw, da cee dajeeg nante nag. Waaw, dafa dajeeg nante, déglul ko moom nante bi.
Moustapha Fall dafa contacter sama benn système. Xam nga, wax ko turam, wax ko santam, wax ko lépp, wax ko fi ñu doon dajee seen parlement parti socialiste yi, seen séminaire yeeg yëpp. Xam nga, femme bi ni kii kon kii xam na ma, mais femme bi moom fàtte na kan mooy Moustapha Fall daal. Moustapha Fall explique ko marché bi, ni ko dañoo gagné benn marché hôtel Pullman, parce que man dama fi demoon États-Unis def formation, xam nga, restauration, liggéey États-Unis. Léegi waa hôtel Pullman dañ ma soxla, ma ñibbi si. Waaw, léegi nag sama xel demoon si yow ni war nañ mën a liggéey man ak yow. Femme bi ne ko ah, man de damaa nekk si liggéeyu jàmbur te mënuma koo bàyyi di def leneen, mais am na sama benn frère boo xam ne su ma ko waxee, di ngeen mën a liggéey yéen ñaar, parce que moom dina sawar si loolu daal. Mu jox ko sama numéro. Numéro waa ji jox ma ko, woo ma téléphone, expliqué ma cas bi. Ma ne ko d'accord, maa ngi koy déglu. Waa ji contacté ma. Bi ma contacté ni ma sa benn système moo ma jox sa numéro. Waaw, man la diw Moustapha Fall, directeur Talti hôtel Pullman, dañoo soxla woon ay épices, xam nga, te man xam nga comme marché bi sama loxo lay jaar, dama bëgg léegi di lekk ci xaalis bi, comme ça muy jaar ci yow di ñëw, bu ñëwee ñu séddoo suñu kii. Dinaa la jox rendez-vous nga ñëw hôtel Pullman, comme ça nga gis ak secrétaire bi, nga indi sa registre de commerce. 8 heures mu woo ma téléphone comme prévenu, comme prévu. Mu ne ma: monsieur Ndiaye, bon, xam naa réunion bi dañ koy mujjee fomm, mais dañoo soxla ay échantillon, cinq échantillons. Léegi ki la koy jaay, dama lay jox numéro am, mi ngi tudd Paasu Lay. Boo ko woowee nga ne ko soxna Khady Ndiaye moo ñu boole, sama bàjjan. Bi ma joxee numéro Paasu Lay, woowu ma Paasu Lay directement, dama xaar xaar ay 30 minutes après la gaaw mu woo ma, Moustapha Fall, ni ma: est-ce que woo nga Paasu Lay? Man ko non, woo naa ko, mais téléphone am day sonné rek, jotuma ko. Composé numéro Paasu Lay, woo ko ni ko: salut Paasu Lay, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Ma ne ko soxna Khady Ndiaye moo ñu boole woon. Mun ma ndeysaan, soxna Khady Ndiaye dafa feebar, dafa AVC, dañ ko yóbbu sax États-Unis, doomam yi sax bëgg naa dem Touba seeti leen. Fan yii yëpp maa ngi leen doon woo. Ba mi ngi tane rek. Ma ne ko waaw, mi ngi tane bu baax, parce que déggante nañ jëm, moom moo ma jox sa numéro sax. Mu ne ma waaw waaw. Ah yow de, comme soxna Khady Ndiaye moo ñu boole, yow xam naa ne affaire yi du cher, dañ la koy defal comme ni ñu daan defal soxna Khady Ndiaye. Ma ne ko d'accord, da ngay dugal moitié bi, 390 000. Boo ko dugalee comme ça, mu yónnee la affaire bi. Bu ma la ko yónnee, bu ñëwee ba Dakar ba nga jot ko, parce que man maa ngi Fatick, ba nga jaay sa produit yi, nga yónnee ma sama moitié xaalis. Ma ne ko d'accord, maa ngi lay rappeler. Ma woo le gars, monsieur Fall, munu ma jot nga Pape Souley? Ma ne ko waaw, jot naa. Munu ma, ma ne ko lu mu la wax? Ma wax ko li ma Pape Souley wax. Munu ma léegi yónnee ko xaalis bi, nga jël produit bi, nga indi ko hôtel. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko du ma jël xaalis di ko yónnee Pape, parce que xaw ma Pape Souley, yow xaw ma la. Yow woo nga ni nga ne ñu yaay mu ni sii maay dikk, xanaa amoo confiance? Ma ne ko non, du question de confiance. Ma ne ko yow déjà jox nga ma rendez-vous, annulé nañu rendez-vous bi. Comme Pape Souley, comme yow yaa gagné marché bi, te marché bi bëggoo cee feeñ. Léegi yow jox ma xaalis, ma jox Pape Souley, su produit bi ñëwee ma indil la ko, après ñu jël suñu xaalis. Mun ma léegi non non non. Ma ne ko léegi qu'est-ce qu'on va faire? Léegi da ngay joxe moitié, ma joxe moitié, ñu yónnee ko Pape Souley. Mun ma léegi man sama moitié dinaa ko yónnee Pape Souley, yow sa moitié yónnee ko. Ma ne ko déedéet, yow da nga ne yow bëggoo cee feeñ, yow pourquoi nga yónnee sa moitié Pape Souley alors que man ak yow ñoo moom marché bi? Yow koy moitié bi boo koy yónnee, mën nga koy yónnee, ma yónnee ko Pape Souley. Xam nga foofu sama xel commencé ñaaw. Man ko waa léegi d'accord, léegi yónneel sa moitié, man maa ngi, boo yónnee sa moitié nga woo ma ni ma yónnee ko, man maa ngi yónnee sama moitié Pape Souley. Mun ma d'accord. Bi ma coupé tak, ma woo sama benn grand bu nekk Expresso, ma jox ko numéro waa ji, expliqué ko lépp A ba Z. Mu ne ma may ma 10 minutes, je te rappelle. Ma ne ko d'accord. Ma woo sama benn grand bu nekk Sonatel, expliqué ko moom tamit lépp A ba Z, jox ko numéro waa ji. Mu ne ma ok, may ma tuuti, après dinaa la revenir. Sama grand bi nekk Expresso woo ma ni ma kii puce bi si numéro Ramatoulaye Fall lañ ko enregistré. Mi ngi cité Asecna Wakam. Ni ma kii dóorkat la. Ma ne ko ok. Léegi maa ngi xaar sama grand bi nekk Sonatel. Après moom mu rappelé ma waa ji ni ma alors man yónnee naa sama moitié. Man ko d'accord, man maa ngi dem yónnee moitié bi nii, léegi xaalis laay retiré nii, maa ngi koy yónnee. Man ma d'accord, pour mën a am temps pour découvrir kan la. Sama grand bi nekk Sonatel ni ma kii passeport la ñu enregistré numéro bi, te ñu ngi ko enregistré ville rue Assane 2. Ma ne ko d'accord. Bi ñu wootee naka te Moustapha Fall moom mooy Paasu Lay. Paasu Lay existé wul. Moustapha Fall boobu moom mooy Paasu Lay, parce que boo ko woowee day tëdd ci néegam wuyu la comme Moustapha Fall. Nga woo ko comme Paasu Lay, mu daw ci douche bi foo xam ne day am écho, mu wuyu la fa. Ñun ñu jàpp ko. Bi ma ko jàppee nag, ma woo ko, ma ne ko gis nga sam waa ji, man du ma nit koo xam ne da nga ngay ñëw jaar ci kawam jàll. Boo ma woowatee di ma kii de, mu filtré sama numéro. Man depuis boobu après déggaatuma leen, parce que waa ji bu ñu ko jàppee man dinaa fa dem, dinaa fa dem tam. Billaay wallaay taala, bu ñu jàkkaarloowee dina ko coûter cher. Xanaa policiers yi bañ ma jege ko, mais su ma ko jegee moom, billaay wallaay dinaa dal ci kawam. Pour wax nit ñi nañuy teey, nañuy teey ci dëkk bi. Arnaqueur yi dañoo bëri. Bul dégg marché, dégg xaalis rek nga yaakaar ni instant yi dal nga ci. Gars yi dañ lay gëstu ba xam la, xam fi ngay liggéey, xam sa tur, xam sa sant, xam say démarche, jaar ci sa mind dox ci.
Njaay, man dama bëgg ay nit yu fendee nii, nit yu mel nii. Laa bëgg yeewu.
Ñor.
Di ñor. Di ñaaw njort, di bàyyi xel te du lu ku ñëw ku la wooree ni la nii nga gëm ko. Ci sa portable ak téléphone fixe yeeg koo dajal ci mbedd meeg ku la fekk sa bureau, ngay jàpp ni kii lim lay wax lépp du dëgg ba keroog ngay gis leneen.
Beneen bi ci topp mooy sax bu ñëpp doon doxalee nii, naxee dina wàññeeku. Xam nga ku ñu nax moom nax nañu. Waaye nag bu fekkente ne da nga am li ngay wax fendi gu toll ne dem fa nga ko war a jooyee, expliquer ko. Xam nga fi mu ne mënoo wax a wax ba lañ la jëlal ñëwaat. Waaye dina tax ba kenn du jëlalaat keneen leneen. Donc yii nii également lu ci baax la. Kon Pape Souley daanu na fii.
Pape Souley daanu, Njaay.
Ban?
Élément bi ci topp nii, ndaw si yaa ngi ko dégg sànq bi ma koy monté, mu naan la man maa ëpp problème ci Sénégal. Bi ma ko laajee ban problème la, Aba dani ma moom doomu jëkkëram moo ko topp ci kër gi, nopp ko, di ko harcelé. Moom ñaareel la. Sëy si indaale benn doom, da doon sëy mu tas, mu ñëw indaale benn doom nekk ci kaw, aaw bi nekk ci suuf. Moom ñaareel bi rek ñoo dëkk ci suuf ak xale bu góor bi, doomu jëkkër ci. Mais sëy na fa 3 ans, mais nee na un an et demi yu mujj yi amul jàmm, amul salaam. Fu mu génn doomu jëkkër ji da koy harceler, di ko envoyé message, di ko envoyé audio, mu koo tontu. Mais nee na da ko bëgg a wax jëkkër ji. Mais fii Sénégal la, su ko waxee jëkkër ji xamul affaire bi lan lay jur, ndax doomu doom jo xale bu góor bi, aaw bi juru ko, ñaareel bi jurul ko, doomu jiit la jëkkër ji la bu nekk ci biir kër gi.
Ñoom ñaar Waaw, maanaam jëkkër ji da koo am avant mariage.
Jëkkër ji.
Avant muy am ah.
Du doomu ji dem.
Doomam la boo xam ni da ko am hors mariage, avant mariage.
Voilà, mu nekk ci biir kër gi. Léegi nag doom jooju nag moo nekk ci kër gi ci kaw, dëkk ak ñaareel ba ca kaw di ko ruube. Te nee na ma fii Sénégal la, su ma ko waxee ñu ne Sénégal su jigéen su ko dara dalee, su waxee ñu ne ko waaw, yaa ñàkk fayda, soo neloon nii nangam ak nangam, mën nañoo dem bañ yaakaar ne sax moom da koy xamaa siis ci kër
Booy bi sax mën naa weddi. Booy bi mën naa weddi, indi leen teg ko. Ba pare Njaay, na mag ñi bàyyi xale yi ñuy takk.
Ah.
Njaay.
Ah, lay wax ni.
Njaay, yenn saa yi nga takk sa soxna indi ko ci sa biir kër gi, doo ko takkal sa bopp de, ñeneen nga koy takkal de. Mag day takk mag de, xale di ah.
Xale takk xale.
Ah, tey de ànd naa ak yow.
Ah.
Ah, baax na.
Tey de ànd naa ak yow.
Ah ah, papa, ah waaw, ayca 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 indi.
Sénégal bii ñu nekk, kenn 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 ëpp ma fi problème. Man dama nekk sama kër di sëy ak sama jëkkër, may ñaareelam. Mu am aaw, ma fekk ko fi. Aaw bi dëkk ci suuf, man ma dëkk ci kaw. Man nag njëkkoon naa sëy, Yàlla weddi ba ma am ci benn doom. Yàlla dogal nag sama jëkkër bëgg ma lool, indi ma ci biir këram, may sëy. À 3 ans de mariage.
Yooyu mu lay def, kañ la ko commencé?
Commencé na ko, ça fait ay un an et quelques, ay un an et demi. Munuma am jàmm, xaw ma fu ma koy waxee. Parce que man def naa si kër gi 3 ans de mariage, amaguma fi doom, déedéet. Moom nag, wax dëgg Yàlla, man bi may doog a ñëw si kër gi, xale bu baax laa ko jàppee ko comme sama doom. Bien vrai que mënuma ko jur, mais dafa sympa woon, tellement gentil. Xam nga, in musuma indil benn problème. Day toog ak man ñuy seetaan télé, amul benn problème, musuma woon dara problème. Mais nag ma commencé gis ni dootul génnatul, dematul fenn, si kër gi lay toog, du bouger, du waxtaan, du def dara. Gauche mu xool ma, heure bu ma rombee daf may topp du regard, di ma xool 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 ba sa yaram bi day daw. Bu mu demee nag ba sonn, mu commencé nag di ma bind ay SMS, di ma message, di ma message. Man au début dama newoon kii lan la, day seetlu wala papa ji da ko yónni wala dara sax. Mais daal bu mu demee ba am fit taxaw wax ma ko, dama tiit. Ma ne ko li ngay def ni ba dafa jour ba mu ko commencé nag mooy bi papa ji voyagé. Ba mu bàyyee ba papa ji voyage, ci la commencé nag am jëkkër tukki gàtt rek lay def. Mais nag saani trop. Dem na ba léegi daf may envoyé ay audio, di ma yónnee ay film porno. Amatuma jàmm si biir kër gi, damay tiita tiit. Ndax yow xam nga sëyu Sénégal, kenn du la ko jàngal, ndoy baar. Sëyu Sénégal dafa métti. À chaque fois damay ne dama koy wax papa, mais xaw ma su ma ko waxee nan la koy jëlee. Xaw ma papaam bu dalee ci kawam nan la affaire bi fan lay mujj. Njëkk yeeg goro yeeg, yow xam nga bàjjen yeeg yooyu yëpp. Day mel ni complot la wala coup monté, doo xam. Yaayam nekk fi, man maa fi nekk. Moom koo koy wax, boo ko waxee te ñu xam ne complot la, day mel ni damaa ñëw ci kër gi pour di ko xatal, ndax doomu jiitle la, yaayam nekk fi. Bàjjen yi mën nañ dal sa kaw, ñu lay toogee di la waxtaanee, yëf yi tourné ba dal sa kaw, te fekk yow Yàlla xam na ni yëgoo tinu. Sénégal jigéen daf fee néew doole. Loo def ñu sikk la, loo def ñu sikk la. Man xale bi boo ko waxee ñu ne yow yaa doo xale noonu, moo tax mu sañ la koo wax. Te yow man moom mi nga xam ne papaam bi ko jur sax yabuma ba nit di ma yab. Mais xale bi dama xamul nan laa koy def. Gis nga su ma tëddee ni te fay ma sama téléphone, ay audio la may sànni, di ma def ay audio, di ma envoyé ay film yu bon yooyu. Man dama jaaxle jaaxle te mënuma ko ŋaa fenn fenn fenn.
Mais est-ce que yooyu mu lay yónnee yaa ngi ko téye, audio yooyu noonu?
Damay dajale samay preuve, ngeen dimbale ma ma xool nu mu koy réglé. Parce que waaw, léegi maa ngi dajale samay preuve. Audio yu ma yónnee supprimé tu ma, dama daan supprimé di tiit, léegi supprimé wu ma la. Koy gis musul ma SMS wala mu envoyé ma audio dama tontu ko. Musul am. Dama koy vu ne pat jàpp sama ñaambur, jël la sama caractère. Mais xale bi dafa ànd ak fit daal. Fit daal la am, sonal ma si biir kër gi. Naan ma gënoo sam papa, gënu laa bëgg ko man. Man maa la gën a bëgg ko sam papa. Dama la bëgg depuis boobu ba nga fi ñëwee ba tey aw ma jàpp. Xale bi man la génnatul sax kër gi. Te ni nga gis ni am na un jour man daal ma sangu ba toog sama néeg di diw sama diw, mu ñëw rek tijji. Man xaw ma da koo calculé, xaw ma nan la def ba xam ne instant bi war ñëw rek tijji te fëggul. Man li may dund man rek boo waxee ñu ne kii nga fii laa ko yuuxu bu jur boobu. Non, xaw ma sax lu may yenn, ma jaaxle, xaw ma nu may def ndax.
Bëgg naa sama sëy bi, bëgg naa sama jëkkër, xalaatuma Yàlla tas sama sëy bi ndax dama bëgg sama jëkkër. Xaw ma daal nu may def doy baax. Da dem na ba su ma tëddee sax duma nelaw, damay ragal ndax du ñëw jaay ma doole violé ma, wala mu ñëw drogué ma violé ma. Sama xel moo dalatul si dara. Loolu daal laay ragal. Daan na attaaya di ma jox. Ma ne la dañ daan dund normal, mais depuis que mu commencé yi bëggatuma dara am, naanatuma attaaya, duma ko sax yónnee ci te dama ko daan yónnee et tout, mais ragal naa sax mu def dara si attaaya jox ma. On ne sait jamais. Man daal mu ngi noonu, yónni sax defatuma ko, waxuma ko nag bañ koo wax ak moom su biir nit ñi. Su waxee ak man dinaa ko tontu, xam fu may yem, mais kanta fii moom ci kaw duma sax wax ak moom dara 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 dara.
Ci kaw yaakaar na fa dëkk.
Man la ak moom ak sama doom bi ak sama jëkkër su fi nekk, sama jëkkër su fi aaye, waaw.
Mais moom xanaa amul ay gel ak yooyu du fa indi?
Du fi indi dara. Ba mu daan ñëw, daan na fi ñëw sax ak ay xarit, indeeti fi sax xarit. Fii lay toog ci salle bi, seetaan télé, seetaan marché, seetaan télé, yooyu daal lay def kese. Si salle bi lay toog, bu ma duggee mu may gis, bu ma génnee mu may gis. Comportement bi mu adapté nii di toog si salle bi, bougé wul, demul fenn. Gan bu ñëw te xamu, mun nga sax yaakaar ni kii mooy sama jëkkër.
Ban?
Lim daanele.
Li mujjee wax.
Nee na ku ñëw ci kaw fekk fa waaja na mu toog, na muy toogee, da ngay yaakaar ni mooy jëkkëru ndaw si ndax comportement am. Te nee na comme li ko Ndiaye waxee sànq, xam na jikko yi sénégalais yi ba njëkk na leen. Xam nga Sénégal soo dara dalee jigéen dañ naan moo ñàkk fayda, moo ko def lu mu doon xool ba nangam nangam. Su ko porté plainte wala wax ko papa ji, coow si jógee. Xam nga coalition la ñuy def ko, coalition ànd xeex xeex ko ba tas sëyam.
Maanaam femme bi elle est coincée.
Coincé na de.
Mais nag benn moment Waaw.
Xam nga lu tax mu coincé? Benn mooy day wujje. Lu ko sikkal day yomb. Benn ñaareel ba mooy xale ba yaayam nekk fa. Tey bu ko xee papa ji, papa ji jaare fa génnee xale bu booy bi sànko bala leneen lu ci am ci moom lay jógee. Tey bu ñu koy nettali dañ ko ciy tudd. Beneen bi mooy situation bi mënu ko continuer di wéyal parce que dañuy faral di wax ne jigéen du rëbb sooy, mais je pense c'est le contraire, góor moo du rëbb sooy.
Bu coincé tamit.
Léegi nag ñett ñii mënuñu koo xelal parce que ñun ñëpp ay góor lañu te mbëggeelu góor la ñuy bëgg.
Man mën naa ko xelal de.
Déedéet.
Bul xeeb sama xel, mën naa ko xelal.
Kenn ci ñun mënu koo xelal. Parce que li ma leer mooy suñu biir xol yii tey boo ko ubbi woon ñun condamné wuñu booy bi parce que li Abba di wax mbëggeel fu ne lay juddoo.
Man mën naa
C'est-à-dire les sentiments, c'est des choses yoo xam ne.
Non, mais ne sa alalu bàyyi du sa alal. Sa alalu bàyyi moom.
Côté
Condamné wu ma booy bi. Condamné wu ma booy bi parce que ku ci nekk li nekk sa xol buy ñëw du la avertir.
Ba man dama ko condamné booy.
Man femme bi laa condamné.
Lu tax?
Akay femme bi war na am fermeté gu toll ni yemale booy bi ba booy bi bu dee da ko bëgg doot ko mën a wax ci biir xolam la koy yemale benn. Ñaar, elle a ses preuves ci message na ko woon jëkkër ji parce que suba kenn xamul lan lay def. Ñett, dafa jox booy bi importance. Bu demee ba naan ñii ñëw dañuy yaakaar ni booy bi mooy sama jëkkër ak yenn comportement yeeg yooyu, dafa jox booy bi importance. Na multiplier booy bi par zéro, wan ko fermeté gu toll ni ba pare avertir papay booy bi, wan ko message parce que elle a des preuves.
Mais non.
D'accord, gis nga Aba, dañoo nekk ci dëkk boo xam ni fii nañ ko waxante dee dañ ko waxante di dund, jigéen dafee néew doole. Fii Sénégal xamuñu ko fayu ko xamuñu ko fayu ko xamuñu ko tooñ ko fa fayu lañ xam. Fii da ngay def lu ñuy weng ba pare am ay supporters. Tey ji ndaw si bis bu affaire bi jóg taw yu jógee, billaahi di nga dégg coow su yuux fu ñu foofu. Gi nga wa njëkk yaa bàjjen ya ñooy def coalition xeex ko naan xale bi li fi yaayam nekkul moo tax ngeen koy def yi du dëgg nangam ak nangam. Te bis bu ko porté plainte fii nii, xam nga xale bi mën na cee tëdd kaso lii nii.
Waaw, mais waaw, mais ban.
Baax na.
Il faut mu def choix.
Ah, il faut mu def choix moom.
Te bariwul choix. Parce que mënut ànd ak boy bi ndax jabaru papaam la. Moral mayewul nga xam baay ba pare xam doom. Nangu ko. Mënul ko ne dund situation bi, il faut mu dénoncer boy bi. Après nag advienne que pourra. Lépp lu ci tukkee mu assumer ko.
Leen rek moo ko mën a dimbali. Fekk mu am jëkkër ju mat sëkk moo ko ci mën a génne. Jëkkër ju mat.
Yow femme bi de yor nga photo. Da tax boy bi war ko.
Waaw, yor naa photo Am na nu mel de.
ko nii rek.
Gis nga booy bi, femme bi.
Parce que lii jaaxal na ma.
Gis nga li muy bay bayal nii.
Kii dafa tiit.
Li muy bay bayal nii. Wallahi booy bi dina mës a jéem a essayer leneen, dina jéem a jàll ci étape supérieure te boobaa lay gën a garaaw.
Mais beneen problème sax, femme bi dana toll ci maanaam moment de faiblesse yoo xam ne dafay soxla ko ko épauler. Bu boobaa bu gisee boy bi.
Complicité bi day gën a dox seen.
Booy bi mooy dem terrain sonn ñëw ne ko maase ma.
Bàyyi li ngay wax.
Non, yow fi ñuy jëm mook booy bi, xoola booy bi dina jéem a créer ay pexe, jéem a teg ay tànk ba jéem a am femme bi.
Non, xam nga femme Non, femme bi su dem Su naroon a nangu.
Te bu boobaa femme bi du koy weddi. Maa la wax dara de. Booy bi dana sport ba sonn.
Xoola, femme bi su naroon a nangu du eski fii.
Non.
Femme bi su naroon a nangu du eski fii, te gis naa ni du kii. Maanaam
Gis nga tey boo interrogé booy mu ne la moom a topp. Mu nekk beneen.
Daal. Et puis Femme bi nee na ma musu koo tontu audio, musu ko tontu message, ay message am.
Message yi nga yor nag.
Man ko du tax bloqué woo ko? Mu ne ma damaa bëgg ay preuve, ndax dama daan effacé, jékki-jékki ma ni effacé bi erreur la. Man ko demal uti huissier mu constaté message yi, après nga dem police def déclaration.
Kon dañ koy jël si.
Déedéet, day déclaration bokkut ak plainte. Déclaration que ni sama jëkkëru doom, sama doomu jëkkër mi ngi may defa, mi ngi may harceler ci biir kër gi.
Ci lay dañ koy jël.
Te fii Sénégal su maanaam soo li naan xamuñu ko fayu, ku tooñ, ko fayu lañ xam. Daan ni leen garder leen ma déclaration bi, jël kayitu huissier yi teg, parce que bés a ngi ñëw.
Daa nga yaakaar ni police ñoom am nañ jot gu toll rek.
Non, loolu day am.
Da ngay mel ni kuy jënd or wax bàyyi fa dem.
Non, dégg loolu.
Dañ koy song régler ko mu
Non, mën nga loolu, mën nga ko def. Mën nga dem police def déclaration boobu, yëgal waa police que ni pour lii ëllëg su lii amee na ngeen xam ne ngeen ñëw seet.
Mais loolu ban day sori, du ko wax jëkkër ji mu jeex.
Voilà, loolu.
Yow
Looloo tax ma koy ñaanal yàlla na fekk mu am jëkkër ju mel ni Ndoye Bane.
La ilaha illallah. Ba pare Njaay, sunu papa yi nañu xool ñi ñuy takk, ndax boo amee doom joo xam ne mat na góor mat sëkk, nga takk diriyànke boo xam tabarkàlla yàllaay bind, xool nu ko neex mu bindee. Xel nit ki mu nekk ci moom moomu ko. Femme bi di ko romb ak ngay aye fee di ay nan dem allo présidence. La ilaha illallah.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Alexandre Garissa, Félix Victor Hugo, président de la République, yaa ngi palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, man ay palais bi yàgg na, la ilaha illallah. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Ay Mansour.
Mbay, Mbay, Mbay.
Mais def Sow.
Mbay, Mbay.
Sow.
Alhamdulilah Mbay.
Sow.
Tubaarkàlla Mbay.
Mbaye ngam Te dëgg-dëgg ñu ngi sant yàlla ba alhamdulilah.
Mbay, na ngeen def ak coono yi? Alhamdulilah Mbay. Mbay, noo na nga passé sa julli?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah Mbay. Ana njaboot gi Mbay?
Bañ ko fekkee rek.
Ana njaboot gi?
Alhamdulilah, ñu doon la sant yàlla baax a baax.
Alhamdulilah Mbay.
Alors gardien de la constitution.
Mbay, gardien daa génn léegi nii.
Ah, d'accord.
Waaw, daa am lu mu góolu ji.
D'accord, xanaa.
Dafa am ay gan yu ñëw, mu demoon di leen góolu ji. Comme mooy gardien.
Góolu mooy lan?
Waaw, non, mooy maanaam gàttandu leen.
Ah, gàttandu.
Waaw, gàttandu.
Te nga ni gàttandu rek.
Waaw, teeru leen.
Moo daan déglu góolu mel ni Cheikh Seck wala Balaton Silva.
Déedéet, du loolu sax de, du loolu, loolu waxin la rek.
Ci dëgg-dëgg man yaakaaroon naa ni changé nga, waaye nag ci dëgg-dëgg gisuma ci yow benn changement.
Mbay, Mbay.
Ndax am na ndax mag mu toll ni man seet naa saa ma la wooye nga di ma kokkali.
Mbay moom ba naka wuy ma, wuy ma.
Di ma def yoo xamante ni ci dëgg-dëgg samay doom sax du ma ko duñ ma ko def. Ci Te ndeysaan boo seetee ci dëgg-dëgg ñoom ñoo la mag.
Almansour. Almansour.
Mooy suma waay.
Ara wuy ma, ara am na ko naan boisson bu sedd guy, kokkaliwu ma la.
Ah déet, ndax su ma la mënee woo di laaj gardien de la constitution nga naa ma daa am ñu muy góolu mel ni ku nekk ci terrain de football.
Déet, daa am ñu muy gàttandu léegi Mbay. Wuy ma, léegi daa am ñu muy gàttandu.
Amoo ci dëgg-dëgg nangu li ma la wax, amoo benn respect.
Ba léegi daa am ñu muy gàttandu.
Ah, gàttanu moo gën nga naa ma daa am ñu muy góolu, ma duma sa morom.
Waaw, baal ma Mbay, Mbay, baal ma, man joowuma.
Duma sa morom.
Waaw Mbay, tu es le président des portes de
Président communicateur traditionnel du Sénégal.
Waaw, kon waroo, yow waroo xuloo.
Depuis ca jamono Lamine Kouré Gueye.
Waaw, da ngaa war di defar waaye waroo di kii Mbay, waroo di mer.
Déet, ci dëgg-dëgg du mer, waaye du tere ma wax la li nga xamante ni mooy liy dëgg.
Waaw Mbay, lu waral sa woote?
Li waral sama woote mooy bu gardien de la constitution ñëwee ne ko Sénégal yàlla na fi yàlla lool di jàmm. Yàlla na fi jàmm yàgg. Li ko ko may mooy ci yaram, fulaam, faydaam ak honnêteté.
Mbay.
Ñu war a dimbali dimbali na la. Kon nag Sénégal réew mi ci dëgg-dëgg dem na ci opposition bi, kenn ku ci nekk ci dëgg-dëgg mu baal leen ak. Loolu dafay ne loo xamante ne lu rafet la loolu, ndax Sénégal réew mi jàmm la.
Réewum jàmm la Mbay.
Te ci jàmm la ñuy dund.
Waaw waaw.
Yàlla nañ ci sax.
Amin Mbay.
Ci barke sang bi tey dama.
Amin Mbay.
Am nañ mbégte, contentement bu rëy rëy.
Amin Mbay.
Ne ko président commune, ne ko communicateur traditionnel ñëpp kontaan. Ci dëgg-dëgg gis naa enveloppe.
Kon da leen a joxe xaabal.
Loolu sa yoon nekku ci, dama laa yóbbante ci dëgg-dëgg, da nga may déglu ba mu pare.
Baax na, dina ko dégg.
Waaw.
Réew mi dinañ ko dégg, Mbay.
Waaw, réew mi, waxuma la réew mi, gaa de la constitution laa wax nga wax ko.
Comme léegi da leen di jox di ko nëbbu.
Loolu sa yoon nekku ci.
Mbay, jërëjëf.
Doom, toppatoo sa affaire.
Mbay, jërëjëf.
Toppatoo sa affaire.
Mbay, jërëjëf.
Bés président bu ñëwee ci dëgg-dëgg dinaa ko wax ne mënatuma laa digérer ci biir palais bi, saa moo woote tey muy yow dinaa coupé.
Baax na, jërëjëf Mbay.
Ndax amoo respect.
Baax na.
Te kon kontaan nag, bu ñëwee waxal ma ko.
Jërëjëf, dina ko dégg ah Mansour.
Waaw.
Léegi votre correspondant na peut-être toujours pour le moment ba après ultérieurement.
Yaa xam ci dëgg-dëgg doom, yaa xam. Yaa xam.
Jërëjëf Mbaye.
Yaa xam.
Jërëjëf Mbaye.
Yaa xam.
Mbaye Mbasu.
Yaa xam.
Mbaye.
Xam.
Mbaye.
Xam xam.
Mbaye.
Xam.
Mbaye. Mbaye. Mbaye.